Man li ma lay laaj ba mooy sa diggante ak Pape Mbaye, lan moo waral diggante Pape Mbaye Ndongo Lo coow am ci boobu ba tey ñëpp di ko coow?
Waaw, combat bi am benn kilifa sax moo woowoon na ma def may rappeler combat Modou Lo Balla Gaye, xam nga. Mais tey jii combat boobu 4 ans mun naa ne ñu koy coow. Yàlla tudd ko woon, mais tudd na ko nag. Da koy sant Yàlla bu baax a baax, di ñaan Yàlla may ma ndam ci kaw Pape Mbaye de.
Maa ngi entraînement, amul Ndongo Lo, amul Pathé Lo, amul Demba Lo, ku ñëw baax na. Même bu ñu indi si poule beer, bu ñu indi woon si poule beer roof sax instant baax na. Waaw, damaa jégal, damaa ñam fee ñam fii, ku ñu indi baax na. Te la xam la moo métti, may ma moo métti. Mais dolli ma méttiwul.
Pape Mbaye lu ko war na ko def, ma def lu mu war kii la mbër kañ ma di ñaan Yàlla may ma ndam ci kawam rek.
Loolu la dañuy dolli incha Allah, bu neexee Yàlla dañuy dolli. Ñun ay xale lañ, dañoo liggéey, ay xale lañ, te lu ñuy def car macha Allah mun nañ ko.
Pape Mbaye bi dinañ si gis lu garaaw luñ foogewul si Ndongo Lo.
Waaw, boobu mbër rek, Ndongo Lo boobu mbër rek, mbër la kon mbëy mënu paase mbër, mbër la rek. Waaw, mbër la te bëri nañu fa sa mbër bu ne. Ñun daal mbër jaaxaluñu, ñun amuñ lu ñuy wax. Ñàkk jël nañu mbër paase na suñu kanam lañu xool. Ñun tournoi bi lañ bëgg a mais pas ay ñàkk jaruñu wala Ndongo Lo wala.
Guerre di wax si arme lan la kenn du guerre di wax si arme, xam nga kenn tey jii suñ ko waxee kenn tey jii gars yi lay préparé, mais bu jour ba daal Pape Mbaye dina xam ne muy jàkkaarloo ak mbër champion.
Déggoo la xanaa dañoo si at bu bees lañ dugg ah. Waaw, 2018. Waaw, Yàlla def 2018 bi daa am lu chaque année daa am lu bees luy génn. Chaque année boo bëree lii, bu année da ngay bëri leneen. Looloo génne année bi Ndongo Lo tàqali ko, dama koy daan ba toog si kawam su neexee Yàlla suñu borom. Man déggoo la ñoom ñëpp maa ngi seen kaw.
Waaw, kuy jëm final Yàllaa ko xam. Yàlla pare dem tey doog a ñëw. Moom xamul sax luy xew suba. Yaa ngi dégg, xamul sax luy xew suba. Ay final léegi tournoi bi jeexagul, mu ngi doog commencé.
Bokkul mun a bëre, dama ne mun a bëre ak muus ak ës bokkul. Li sa dégg nga li ma la wax.
Ni ñuy jaawale mën a bëre ak jàmbaar, nañuy jaawale.
Lépp lañ waaj ñun bu yàggee dégg la combat bu yàggee bu yemee 45 minutes rek, bu amee 100 minutes la si am, ñun dañ cey def lu mu laaj ñu def ko.
Man sa bopp laa xam. Physiquement, mentalement, moralement, mystiquement, lépp pare naa.
Waaw, kuy dem di guerre ku ne da ngay xalaat ne ku dajal yaa ko mën quoi. Waaw, noonu la demee. Ñun dañuy dem di guerre rek, dañ naan kuñ dajal ñoo la mën. Waaw, te loolu la ñuy doxee ba keroog tournoi bi di jeex.
Waaw, day cirib, day carab carab rek, mais su ma ko nee ñirib ma xam lépp dëgg la.
Man su ma ñëwee su arbitre du ma wax ji du bëri, su arbitre suulee du ma spectacle, damay jàpp daan ñibbi.
Xalaatam la wax rek, ku nekk sa xalaat kay wax rek, mais prix dipp dafa yomb trop. Moo ñàkk bi sax nekkul prix dipp. Bëri nañ ci biir bëre, amaana gars yi gis ñu ko nag, bëri nañ ci biir bëre.
Waaw, lamb ji nekkul lamb spectacle, tournoi bi nekkul tournoi bu ñuy spectacle. Tournoi liggéey la, jëf jël la yóbbu. Waaw, nekkul spectacle. Man lu nekk laay bëree. Man lu mbër bëree arrange na ma. Man amul mbër bi nga xam ne ñaan kii bu tegee tànk bi wala xeex bi. Man lu mbër bëree nga xeex nga bëri, loo bëree arrange na ma.
Laa ilaa ndaanaan nag boo koy wax sax léegi nekk ndaanaan yow. Dafa mën a bëre trop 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 laa la wax. Billaahi wallaahi dafa mën a bëre. Wax sa mbaax waaye yàqul dara sa mbaax. Waaw, mais bu falu xam lu koy falu lu ko neex.
Su dajee Pambaay doo bëre, doo bëre, doo xeex. Da ngay ñëw naan su ma bëree mu def ma nii, su ma xeexee mu def ma nii.
Ah, déggoo lu ma la wax. Bu làmb jaar hee Babacar dañuy gis lu garaaw. Ngay jaaxaan téere laa lay wax nii, dañuy gis lu garaaw a garaaw garaaw.
Waaw, làmb la ñu wax rek, naxante la quoi. Waaw, naxante la. Da ngay waaj lépp làmb, da ngay waaj lépp, da ngay waaj lépp ah. Soo ñëwee nga waaj 1000 action, boo ñëwee benn action boobu mooy jeexal làmb ji. Waaw, mais l'essentiel da nga waaj lépp yow ba côté buñ gars yi dëppee rek mu fekk la nga pare fépp.
Def lu mu war def nag lépp, bàyyiwuma dara nag. Lépp lu mu war def maa koy def. Yàlla xam ne loolu, billaahi wallaahi wa taalaa. Ñi may saral, ñi may béggee ñëpp laa wax, Ndongo Lo lépp lu mu war a def si làmb ji mu ngi koy def. Yàlla nag moom ay mbiram di ko séddale ba bu jour ba yee Yàlla ñu ko may.
Entraînement lañ gën a favoriser sax soo xoolee ñun, ndax bu ma jógee France ba léegi yàgg na, xam nga yàgg na. Bañ tawsee problème France 17 jours laa fa am ñëwaat boobu ba léegi maa ngi contact, te lu ma leer ba leer ma ni soo tegoon kaan waat ko mbëri ba bokkal poule yëpp contact guñ loolu. Yow soo xoolee sa mbëri nga xam ne gars yi seen contact des na.
Man Pambaay daal na daanu rek wax muy bëri bi muy xeex bi yëpp naar bi def na sama loxo rek. Combat bi nag mun naa jeexe ci lu nekk.
Siteel ma ci.
Mun naa jeexe ci bëre, mun naa jeexe ci xeex. Kaaw sax mun na si am ak leneen leneen. Xeex jox na ma ndam, xeex ñàkk na ma ndam, tax na ma ñàkk ndam.
Lax man maa ngi waa Guédiawaye di liggéey pour lu jël tournoi, mais waxuma ay pour ce deuxième combat, pour troisième combat wala pour final, non, non, pour jël tournoi bi laa wax. Waaw, si laa nekk te Yàlla bëri na sutura quoi.
Matt ma matt.
Matt moom ku ko def seen jox la defet moom. Loolu kay xalaatu ko.
Loolu laay mooy si Pambaay da xam matt ma ne mu ñàppit.
Pape moom bëri la ko Sénégal yëpp xamee, waaye pas matt.
Ma loo ma xamee.
Yow kay ñëpp a ngi wax sa mën a bëri.
Moo tax waaw, kon mooy loolu. Kii de lu mu ci Pambaay, Pambaay day mën si moom matt ma rek laay mën si moom, amul lenn lu mën si Pambaay. Mor Faram moo ko jàngal bëre, toog nañu dàq bëre Sénégal, Ndongo Lo ci la bokk.
Bu may bëree maag sox, sox diis na gann moo sox daa jeex ma daa jeex. Bu may bëree sox ëpp na nii. Te boobu man tamit maa ngi nekk ay 85 kilos laa nekk, mais dafa am leneen lu si yokku.
De wax ba tontu na boppam.
Nekk écurie Sa Ndiambour.
Tamit dàq bëri Sénégal mooy Ndongo ci la bokk.
Entraîneur am wax.
Entraîneur wax loolu. Te man mosuñu tegante bët ba yoon laa ko mosuñu si àdduna. Mosuñu pas kilifa bu baax tamit di wax rafet ci mbëri. Kon tey bu ne bokk naa ci rek, kon Pambaay mu mën bëreem kon jaaxaluma ndax bokk naa ci dàq bëri Sénégal.
Fi mu nekk looy wax nag sa mbokk yi, waa Grand Médine, waa Parcelles ak ñu mel ne ki nun?
Waaw, lii nag doo bëgg ngénneel ma ko. Waa Touba ama seen fay. Waa Thiès ama seen fay. Waa Waalo, kan Momar Sarr, Baraar, Jokul, Ganket, xam nga, Ndimb di góor, waa Waalo yëpp, waa Waalo yëpp ama seen fay. Waa Grand Médine moom ñun jot ma leen gërëm ndax saa yu mu yeewoo di ma gën a bëgg. Parcelle 1 ba 26, surtout waa 18. Waa 18 dama leen man fa laa dëkk, dama leen fa laa dëkk. Billaahi wallaahi. Dina si man grand Khalil. Combat bi moom mooy combat la moom ama grand Maap sax maa ngi nuyu bu baax a baax a baax. Sama staff yi nag ñëpp ama seen fay. Su njëkkee Ngay Sarr, El Hadj Guèye, Pape Guèye, américain, Laye Thiam ak Malick Seck ak Laye Baye Ndaw, ñu ama seen fay. Billaahi ak Fara. Man daam ñu ma wër ñoo xam ne billaahi wallaahi taalaahi fay ma un franc, dañuy sonn si man guddee bëccëg suba ngoon. Billaahi wallaahi. Waa Grand Médine dama leen amal ñaari bor te dama leen ko war a fay. Te Yàlla mi Yàlla jàppale kàttanal ma, may ma lu ma ko fayee ba ma fay leen ko bu neex Yàlla. Di gërëm tam waa 22 bu baax, 22 bu baax a baax, waa Kër Mbegaay ñoom day mel ni sama kër laa nekk. Billaahi wallaahi, ay tojal ma ko. Ko def may daaneel su lay ko def may daaneel quoi, barke alxuraan. Parce que su ma nekkee si combat yi stress sax booy ñëw soulagé wu waxtaan ma day mel ni. Non, ba le premier incha allah, le premier ba le lundi. Léegi ma wax li ma tojal. Fallou Ndiaye nag promoteur ñëpp la. Moom Fallou Ndiaye moom maanaam ku mu tëggal combat da ngay yaakaar ne moom kii mooy mbëri diw. Te Yàlla xam ne dafa yemale. Amaan nit ñi ñooy xalaat di ñaaw njortu. Billaahi wallaahi taalaa. Mais maa ngi sant bu baax di ko gërëm. Di wax nag sama gars yi, amateurs yi, communicateur traditionnel yi, mbër yi, ñu gën a jàppaat làmb. Parce que làmb dafa neex. Boo xoolee samedi yu passé ambiance moom ñaata doomu aadama ñoo nekkoon stade Léopold Sédar Senghor bëri na. Ku ci nekk yaay kontaan di foo di ree. Tool ko moo nga toog def leneen. Mais làmb moo war loolu. Kon gars yi fonkaat làmb bu baax a baax. Le 25 février nag, Ndongo Lo Pambaay ko tardé daa nga loolu rattrapé su àdduna. Incha allah bu neex Yàlla.
Léegi looy tàggoo waa Sénégal ak waa Lutte TV ñëwoon seet si la Guédiawaye tey?
Waaw, di nuyu ñi si jàpp, ñi si jàpp bu baax laay nuyu ñi si jàpp. Ñu mel ne waa fan si club Pambaay bi. Waaw, ku si mel ne ñoom Xaarim, ay Aliou Gueye, xam nga, Baara, ay Maman Lay, ay Mbayang Thiam, xam nga, ay Maam Say, ñoom Kiné Gueye, xam nga. Di dugg si sant si waa ñi gérer musique bi, ku si mel ne ay Alpha, xam nga, Yoro Zal Oni, xam nga, Paate Tafa Mbay, xam nga, Grand Moxa, maa ngi koy sant bu baax. Grand Moxa maa ngi koy sant bu baax. Di sant Paate Moro Jong tamit di ko sant bu baax. Oto la ma jox, billaahi wallaahi taalaahi, oto la ma jox ak di si bool di def xaalis, di wax foo soxla foo war a dem demal. Kon maa ngi koy sant bu baax Moro Jong, di sant Tafa Ndiaye bu baax, Moussa Fall di ko sant bu baax, di sant tamit sama turandoo Père Pambaay, waaw, di ko sant bu baax a baax a baax. Waaw, ak moo faram suñu papa moo faram moom amuñu fayam, dañuy li ñu koy sant, lu ñu ko sant doyul. Waaw, lu ñu sant doyul. Ak Laay Ndiaye, waaw, grand Laay Ndiaye jàpp na si bu baax a baax a baax, amoo fayam. Ak Sada Thiam jàpp na si, xam nga, Ahmed Aïdara tamit jàpp na si. Di woo waa États-Unis.